Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ngi ak Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifab Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii di altine yemook 3 juin 2024 fii ci Paris. Ñu fàttali ko ni altine 3 juin 1930 ci waxtu wii altine ci ngoon ci la fi sa maam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko woon. Tey mu fekk ñu fii ci Paris ci bureau association Lamp ci sa rakk ju baax ji, liggéey bu rëy bi nga xamante ni mu ngi koy liggéey sa maam fii ci Paris ci siège association bi di Serigne Cheikh Fall Khady Gueye. 3 juin 1930 ba 3 juin 2024 tombé woon ak altine ci ngoon. Tey tamit mu mel ni l'histoire dafa répété wu. Fall yaram, ñu ngi lay siyaar.
Siyaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaanal ko yàgg lool ak wér, ak njaboot Serigne Touba gépp, ki ñaan si Modou Mbenda Fall ak njaboot moom Serigne Fall gépp. Waaw, li nga wax nag loolu mooy li wér, ndax histoire waxtu nekk day dellu si boppam. Tey ji yaakaar naa mooy altine. Waaw, kon day mel ni bis ba nga xam ne ci la maam Cheikh Fall wuyu woon boroomam, dëkkaay ji ak sunu boroom ci weeru tubaab, nekkoon le 3 juin. Kon maam Cheikh Fall lépp suñu borom da ko defal misaan. Li alxuraan naan misaan mooy loo xam ne lu néewatu la, loo xam ne ëpp yeesut. Noonu la ko suñu borom defalee. Loolu nag muy loo xam ne boo xoolee at yi jàpp naa ne dina war a mat xam naa 80 at, loolu du ko sori. Loolu nag kon muy loo xam ne mooy ñi suñu alxuraan di wax naa ñi nga xam ne ñu ngi génn nañ fi jamono, waaye bal ahyaa inda rabbi, ñu ngi dund fa seen borom. Moom nag suñu borom da ko boole si ñooñu. Ku xool liggéey bi nga xam ne taxawal na ko te tey jii mu wër àdduna, nga xam ne mbir la moo xam ne tey ay millions millions doomu aadama ñi ngi jariñ ci xam-xam ak njàngaleem te gisuñ ko, muy koo xam ne suñ borom mooy ki ko xamal, boole ko sangam bu tedd bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu liggéeyal ko ba ngërëmam, mu nekkaat jëmm joo xam ne day wëlbatikuwaat di defare. Kon ñu ñaan suñ borom taas na ci barkeem ci bisam bi nga xam ne ci la delloon ci boromam. Di nuyu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, ndax li ñu fi indi woon mooy taxawee bisub sëñ Falilou Fall bi mi nga xam ne moom mooy taw Maam Serigne Fall, te suñu borom dogal mu wàccoon liggéey ci 14-18 ci première guerre mondiale bi, ñëwoon fi ci ndigalu Serigne Touba ak ndigalu way juróom Maam Serigne Fall. Loolu moo ñu fi indi woon, ñëwoon di ko ànd sëñ Cheikh Fall Khady Gueye liggéey bi, moom sëñ Modou Ablaye Fall, moom sëñ Ablaye Fall, mu Maam Serigne Fall. Di ko ñaanal ñun ñëpp, ñu ngi koy ñaanal ndax li muy def sag la boo xam ne dépassé na tariixa, dépassé na genn kër. Sag la boo xam ne li muy def sagu Afrique gépp la, rawatina Afrique noire. Kon nag ñu ngi ñaan woon Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi gunge ci liggéey bi, rawatina waa Lamp Fall nga xam ne ci édition bi njëkk ba sëriñ bi xalaatee ba nga taxawal da ngeen ko ànd ak moom ba léegi. Kon yéen ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di sant ñëpp nag, mbooleem koo xam ne jàpp na ci bis bi rek, ci xalaat, ci yëngu, ci dox, ci finance, ci lépp, ñu ngi leen sant di leen jaajëfal ci turu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Fall yaram, bis boobu sax ak doyee geeg nu mu toll tax na ba kuréel gi nga xamante ne moo ëmb kuréel yi dox jàmm ci àdduna bi daal leen di nommé, def leen ngeen doon ambassadeur de la paix à travers le monde. Ba ngeen déggee nomination boobu, ba ngeen ko jotee, ana nan la leen def?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah. Loolu mi ngi mel ni ku nekk ci tool di liggéey rek, ban soññ la ne la jaajëf. Waaye nomination boobu mooy ñi nga xam ne ndax lépp loo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul suñu yaakaar tey ak ëllëg dañ ko laajoon ne ko ndax am na lu gën jàmm, ndax mu ne boo amee xamu ko, mu ne ko soo amee xamu ko, ñu ne ko lan moo gën jàmm, mu ne soo amee xamu ko, xamu ko fii ci àdduna, xamu ko àllaaxira, àllaaxira gën jëm. Mu daa te Firnde yi mooy sunu borom bi muy tànn ay turam da cee boole jàmm, muy yaa salaam. Sunu borom it aljana it képp ku fa bëgg a dem jàmm nga fay wuti. Te wax nañu aljana suñu fa demee nuyoo amu fa, nuyoo bi fa am mooy salaam salaam. Bi mu suñu borom wàccee diineem ji, li mu ko tuddee mooy jàmm, muy lislaam, da ko joxaat aw turam. Ci biir diine ji daf leen wax ne na ngeen di nuyoo, nuyoo bi it moo na ko dàkkante nu ne, waaye dafa delluwaat tur ci boppam muy asalaam. Kon jàmm mooy lépp ci la àdduna dox. Ñi ngi sant seen Cheikh Khady Gueye ndax lépp moom la. Ñoom bi ñu demee ba tànn loolu war ko moom décoré war ak ñeneen, moom dafa wax ne dañ ma ko joxal sama kilifa sëñ Cheikh Khady Gueye, sëñ Cheikh Bintou Fall. Ndax wax leen it fii ñu jaar ci liggéey bi ba ñoom ñu reconnaître ko. Ñoom nag ay kuréel lañ yoo xam ne ni nga ko waxee ay diine yu bëree bëri, mboolem diine yi suñu borom wàccee ñoo lëkkale seen bopp ak mboolem ak mboolem kuréel yi nga xam ne dañuy dox jàmm ci àdduna bi ba Nations Unies ñu taxawal loolu. Kon nag loolu maa ngi ci am mbégte bu baax. Waaye maa ngi koy delluwaat nag Serigne Touba, di ko delluwaat Cheikh Amadou Mountakha, moom moo ko moom. Di ko delluwaat Sëñ Modou Mbène mi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Sëñ Mountakha gis nañ ne Israël bi jafe-jafe amee ba ambassadeur ba ñëw ak ambassadeur Palestine, ñu gisit ne Ukraine bi nekk seen jafe-jafe it ak Russie ba seen ambassadeur seen ndaw yi ñëw ci moom ba sëriñ bi ñaari jàmm dafa daal di am. Kon nag lii ñu ngi koy dara jaalewaat Cheikh Mouhamadou Mountakha Xaadimu Rasuul, te ko ndax lépp moom la, moom la ñuy liggéeyal. Fu ñu mën a jëm àdduna bi ambassadeur yi Sëriñ Touba lañu. Leneen lu ñu tamit teraanga ju ñu dab ci liggéey boobu dañuy xam ne Sëriñ Touba moo ko moom. Kon ñuy tegal lépp loxo Sëriñ Touba, fas yéene soññ suñ bopp. Ñi ñuy defal miraay boobu ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal. Kon nañu defal ñaan sunu kilifa googu muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku ne def Fatiha ak ñetti lixlaas ak salaat ala nabi bu waaye man ñu àddiyal ko ak sëriñam ak mbooleem njabootam. Foofu nekk fa suñu borom fekk fa ak leer ak xéewal ak ngëneel. Képp koo xam ne jot na ci kàddu yi nga defal ko ñaan gi. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. Amiin. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul huwallaahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, qul huwallaahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, qul huwallaahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall jamii'an.
Cheikh Ibra yow kuréel yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.